أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. نحمده سبحانه وتعالى ونقدسه ونمجده ونصلي على ونمجده على ما أولاه علينا من الفضل والنعم. له الحمد وله الشكر والثناء. نستغفره ونتوب إليه بكل ساعة وفي كل لحظة أما اقترفناه من الذنوب والهفوات والزلات. ونصلي ونسلم على من قال: رمضان إلى رمضان والجمعة إلى الجمعة مكفرات للذنوب إذا اجتنب الكبائر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عباد الله، اعلموا أن صلاة العيدين الفطر والأضحى سنة مؤكدة كالواجب، أمر الله بها بغير ما آية. قال تعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. فعلها رسول صلى الله عليه وسلم وواظب عليها وأمر لها وأخرج لها حتى النساء والصبيان، وهي شعيرة من شعائر الإسلام التي تتجلى فيها الإيمان والتقوى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoor yi, soppe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci bis bi nga xamante ni mooy Iidul Adha, feet goo xam ne dañ ciy rey ay xar di ci tabaski, di ko jaamu Yàlla. Feet goo xam ni dañu ko tuddee Iidul Fida, feet goo xam ne ci la Yàlla jote woon suñu maam Ismaila ca way juróom wa di suñu maam Ibrahima ma ko nara na rend ci ndigal lu jóge ci Yàlla. Dañu ko tuddee feet gi nga xamante ne nag mooy feet bu gën a mag, moom feetu tabaski. Moom nag kon ñu ngi sant Yàlla mi nga xamante ne moo ñu may ba ñu ñëwaat tey ji taxawaat taxawe si waat nde suñu moroom ñu ñu gën fuuf, ëpp ñu wilaaya foofu, ëpp ñu maqaama, ëpp ñu ay daraja. Bala daaw defal nañ ko, waaye ren ak si wuñu. Am nañu ñooñu ëppan koom-koom, gënal ñoo gudd ay tabax, ëppal ñu capacité, lépp ñu ëppale ñu ko, waaye Yàlla téye na leen ba tey jii fekke wuñu. Ñun ñii nag ñuy sarxat di cërxati rek, di cërxati, di jégge ka jàll, di jéggee te ka jàll ba agsi. Loolu kon war nañ ko sant Yàlla. Ñu ngi koy ñaan nañu demalati dimbaleeti rek ba kere ñuy jàllati ba agsi waatati fi rek, dajewaatati. Ndax ab jullit lu fan wi gën a guddi rek muy gën a baax ci moom, ndax am na njàppum tay mi ak jullit tay gi rek bénéfice la. Waaw, bu ñu lay waññal ëllëg nga ciy bokkaale. Kon nag yal na Yàlla may ñu fan yoo xamante ni gudd la, te li muy gudd lépp ñu def sacrifice ko ci lu neex Yàlla, di ko def ci di dawal Yàlla, di wut ngërëmul Yàlla. Ñoo ngi koy sant rek, sant koo xam ne amul ab moo ñu yor, gàddul ñu suñu lépp. Ñun dañuy karang-karangi rek, waaye li ñu am ñun loolu nekkul ci suñu loxo, ci loxo Yàlla la nekk. Man ngaa xëy rek jël sa baag sànni ca baag ya di wuti, di wuti ndoo. Boo xëy rek demal na xëy nag wuti, waaye nag bàyyi leen Yàlla sa bopp, la nga war a am moo la koy jox. Ak njàmbaar nekku fi, ak njàmbaar nekku fi, ndimbalul Yàlla rek fi. Nit boo xisee xam loolu rek daal di noppal. Suñ way jur bu baax sëñ Ablaye Wilane, lu mu mës a am ak loo lu mu rëy rëy, boo ko gisee yow sa bët yaa ko gis, waaye moom Yàlla rek lay def. Waaw, wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Lépp lu waay am sant ko Yàlla, du sax njàmbaar. Am na ñu duñu wàcc, booy liggéey lu sax ñoo lay liggéeyal, ñoo lay dimbali, ëpp la doole foofu, waaye seen loxo jotul seen gannaaw. Yàlla mooy doxale noonu, dégg nga? Lépp loo yor ci xéewal Yàlla defal la ko, sant ko Yàlla. Waaw, xam ni Yàlla la ko gënale, Yàlla la ko baaxee. Say moroom yu la gën ëpp dàq laa jaamu Yàlla, am nañ ci jaamu Yàlla, ci jàkka yi la ñuy fanaan, ci la ñuy yenn, te seeni mbir demewul noonu. Am na ñu demewul noonu, am na ñu liggéey bu doon liggéey rek ko xam ñooy ëppale ñëpp. Waaye bu la Yàlla dimbalee ba defal la yenn yi, doo ko tiitaroo, doo ko jaay nit ñi, maanaam doo leen wan ni suma lii la wala suma laala, da ngay sant Yàlla rek te toog. Waaw, nit ku baax dëgg dëgg noonu lay lu mu am ci teraanga day xam ni bu wéetee sant ko Yàlla, bu génnee jéem ko partagé, bokk koog nit ñi, ku mu ci mën a dimbali, dimbali la ci te Yàlla tax, te du ko yëg, du ko yëgal boppam. Baadoola rek moom ngay defal teraanga, moom mooy am teraanga di cëpp cëpp ci kaw nit ñi. Moo tax dama leen di wax toujours ni leen baadoola moom laay bañ mu jàll.
Ndax baadoola bu jàllee ci dëkk, ñëppay sonn, waa dëkk ba ñëppay sonn. Ki nga xam ne nag moom lu mu am bokk kook mbokkam yépp, àndandoo kook ñoom, bokk kook ñoom, xam ni Yàllaa ko ko defal, kooku moom Yàlla nay gën a jëm rek ci kanam, di gën a avancé, ndax dëkk bu mu nekk, dëkk ba day gën a jëm kanam, dëkk ba day gën a yokk, ñi gën a néew doole di gën a am kontaan, di gën a bég, mu leen di gën a jàppale, di leen gën a dimbali. Kon ñoo ngi sant Yàlla ci xéwal googu nga xamante ni defal nañu ko, di ko tatagal rek nag, sant koo xam ne mënuñu ko de, la war ci moom mënuñu ko, li mu ñu defal ci ngëneel. Billaahi, wa in taudu nicmatallahi la tuxsuha. Yàlla nee na su ngeen bëgg na toog di lim li ma leen defal, tàmbalee ko ci sa karaw bopp gi, li karaw di jariñ, ak turu yi nga xam ni fi lay air di mën a génnee, ak ngay mën a nooy, di mën a dund dund yu baax, nga bëgg caa tàmbalee di lim ba ci weew yi ci suuf. Wallahi boo ko bëgg na lim fii ngay fanaan, du jeex, du jeex. Ngelaw li ma la defal, say moroom yu bare bari ñu nga tëdd ci suuf, ñu nga tëdd ay téeméeri at, am na mag ñi ñu ngi ko tëdd téeméeri at, téeméeri at ci suuf, waaw, téeméeri at di xaar, ñii junni at di xaar. Kon nag xéewal gi nga xamante ni Yàlla defal nañ ko ci ak mbaax ak ngëneel, ñoo ngi ko ci sant, di ko tatagal rek, di ko ñaan mu dolli ñu rek, ndax lépp la yor. Del dolli. Yonent bi nee na même sa xoromu siin su wàññi ko sax, ñaanal Yàlla. Boo amul xorom sax, ñaan, tàllal sa loxo ñaan Yàlla xorom. Xorom bu manqué sa kër, tàllal loxo ñaan Yàlla. Ni jéggalu Yàlla rek nag, ndax juum-juum yi bari na, rëcc rëcc yi bari na, wax lu ñu warul waxul ci bari na, defikaan yi defewul yu bari na, di jéggalu rek, di tuub. Ndax ab jaam loolu mooy ab jaam. Bu la fi Yàlla tegee ngay bari ay rëcc rëcc, ay juum-juum, kooku mooy tekki ni jaamu Yàlla. Waaye ku set wicc, amoo benn taas, amul fii ci kaw suuf. Beneen waaja daw ni: man da alladi ma saa qat wa man lahu lxusna faqat. Loolu la doon woy. Ku fi mus def lu ñaaw, ku fi mus a doxe doxe lu ñaaw. Mu ni ba muy dox ci mbedd mi ba yàgg mu dégg benn haatif ku koy wax ci jaww ji, muy dégg di gisul jëmmat. Mu naa ko: Muhammadul haadi alladi alayhi Jibrilu habat. Mu ne xanaa Muhammad mu nga xamante ni moom la Jibril doon wàcce naa ko sa borom nee na, sa borom nee na, sa borom nee na, ne kooku rek moo amul benn taas. Te kat la ñu ko defal, ko ñu ko defal wax dëgg nga jàll. Waaw, la ñu defal Muhammad, ku ñu ko defalan ci yéen ñii nga de mel ni Muhammad. Yàlla moo ko tànn defal ko noona. Ñi ci def ñii ñëpp ay jaam lañ, ay jaam lañ. Léem ne ngay dox yor say bët sax di dox ba yàgg nga gis ak digg rek ni kër saraax mu dagg sa tànk. Te loolu xam ngeen boobu doon ni looy def doo ca dëkk sa tànk. Adduna ak i jafe-jafe ñoo ànd, adduna ak i natt ñoo ànd. Faaw ngay dégg: ana sa tànk ba ma doon dégg mbaa tane na, bët yi ma doon dégg mbaa féex na, loxo ba ma doon dégg mbaa tane na, sa siggil ndigaale sa yi nangam la siggil ndigg. Ku ci bëgg lii jóge ci yow, da ngay dee dem aljana, dem àllaaxira. Boo fa demee nag moom jeex na. Waaye fii ci kër gi moom mooy këru nattu, këru ay teg ay coono, te këru feebar, këru wér, këru ñàkk, këru am, këru jafe-jafe, këru yomb. Lépp la fi Yàlla dajale, lépp a ngi. Ku jàmbat rek wala ngay ux rek, da nga xamul. Waaye loolu moom du fi jóg. Moom kay bu ñëwee nañ ñaan mu wér rek. Bu dee jafe-jafe la, ñu ñaan mu teggi ko. Bu dee feebar la, nañ ñaan mu teggi ko rek. Waaye ñëw fii te dara du la dal, amul ci àdduna. Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam amu ko woon. Lu mu amul woon keneen mënu ko am. Ñu ngi jéggalu Yàlla, di tuub waxtu wu ne nag, minute bu ne, heure bu ne, ñu ngi tuub ci li ñuy fàggu ci ay bàkkaar, ay rëcc rëcc, ay tarxiis tarxiis, yooyu yëpp ñu ngi koy jéggalu rek, ndax Yàlla rek moo dul tarxiis. Moom rek, moom rek, loolu cëram la. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, mi nga xamante ni moom la Yàlla yabalan ci ñun, mu ñuy teg aw yoon: jaar leen fii, jaar leen fii, defe leen nii, defe leen nii. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñamu àndalan nag, ñu may ko doole, jàppale ko ba mu taxawal diine ji, ba diine ak ñëw ba agsi fii tey ci weneen yoon. Jaamu Yàlla yi, xam leen ni julli Tabaski ak julli Korite sunna la soo xamante ni suñu feddi la comme lu fa dafa mel ni farata. Boo xoolee réew mi fi ñu toll ak nit ñi ni ñu koy jële, day mel ni farata la, te fekk sunna mu akkada la rek. Yàlla wax na ci lu ëpp benn aaya ci Alquran, nee na: Muhammad, maa la jox kawsar. Ñu ne mooy yiwu bëree bëri. Kawsar, ñu ne mooy benn déeg la bu ne ci aljanna, ku ca naan dootoo marati. Ku ne bëggal na ko, ku ne def na ko demande, waaye Yàlla ne Muhammad la, kooku nag Muhammad ko moom. Ñun ñi ñooy xeetu Muhammad, Yàlla nañ ci Yàlla naan la kawsar ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi tabaski na ba tàyyi, def na ko ba tàyyi, taqoo na ko, mosu koo bàyyi, daana ko digle, daana génne jigéen ñeeg xale yeeg ñépp ñu dem julleekaay ba, ndax yiwu baax bu fay waaj ak teraanga jëfe waaj. Tabaski mii benn mandarga la ci mandargay lislaam yi, li wane ni lislaam kat mu ngi dund, lislaam kat am na taar, lislaam kat mu ngi gën a yokk. Ci gëm Yàlla da ciy feeñ, ragal Yàlla da ciy feeñ. Allahu akbar, Allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Tabaski boo ko seetee tekkiwul dara lu dul jaam bu déggal boroomam, doom ju déggal baayam, jabar ju déggal jëkkëram. Lii rek mooy tabaski. Lii rek mooy illa, mooy màndargam tabaski, mooy ma li ñuy jànge ci tabaski. Ibrahima nangul na boroomam lool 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 lool. La mu ko doon digal da koo def ci xol bu sedd guy. Doom ji tamit nga xamante ni mooy Ismaayil nangul baayam, if'al ma tu'mar, bàyyi lu la Yàlla digal ci man def ko ci. Parce que maanaam jaam rek la. Xoola xar yi nga yor ci kër gi, mel na xar muy daw amul ba nga leen yee ba tey, ba nga leen man li ma xëyee suma xar mi rek moo ma koy jox xont, maa ngi ni kii bu xaman li ma koy waajal fii la ma naan téer bi benn mbëkk rek ma daanu ndax moom mu sawe, waaye xamul li ñu koy waajal, xamul li ñu koy waajal. Bu ko defee kon kenn ku ci nekk am nga sañ-sañ dem ci sa xar nga daal di jël reen bi, te xar mi du dellu gannaaw, ndax ndigal rek lay wéy, nit ndigal rek lay wéy. Te xar mi tubaarkàlla li ci aju lépp dafa bari, li ci aju ñu digle ko ci tiyaaba dafa bari. Wey sébrit karaw yi dañ lay limal par benn karaw par benn karaw dafa la ko tiyaaba. Loolu rek jar na jéem a tabaski. Te bu ëllëgee ci say balance yi yiw ca lañ la koy peesewaale. Moo tax yonent bi danoon ni ngeen koy màggal xar yi, di ko màggal, dafa innahu ala siraati matayaakum, mais bu ëllëgee ci ngeen di war. Waaye loolu da lay wan ne la booy jaamu Yàlla def ko lu baax rek, wutal ko lu baax. Waaw. Kon tabaski li muy tekki rek mooy bàyyi bu déggal boroomam, doom bi déggal bàyyi, ak soxna soo xamante ni dafa déggal jëkkëram. Waaye xam nga ne buñ fi noonu sa doom dama koy rendi jigéen, danga te nga ak ni doom jur doom ak ëmb ni mu mitee, ñu bëgg a xëy rey sa doom, da ngay lànk ni loolu moom du fi mën a am. Xale ba ca njël nga ko naan takkal say bagaas dag daal di gaaw génn dëkk. Boo la ko si jëkkër ji xëyee ni la ana diw, nga ne ko man ko gisuma ko, xaw ma ko mu jëm tawal bi ne ko. Kon nag doom dafa war a déggal baayam. Waaw, doom dafa war a déggal baayam lool. Waaye nag déggal nga ca loo xamante ne nag li Yàlla bëgg, Yàlla bëgg la. Baay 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 dëgg la nag, waaye baay bu bëgg-bëggam dajee bëgg-bëggub Yàlla nga ne ko nag loolu moom mën na ne. La wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma. Sa yaay bu la bëgg a def loolu loo xamante ni dëppoowul ak li Yàlla bëgg, wala sa papa bëgg laa teg lu dëppoowul ak li Yàlla bëgg, ne ko ah góor gi nag bëgg naa la gépp bëgg, bëgg naa la gépp bëgg, waaye nag lii dama koo seet ndigal dajewul ak ndigal, dajewul ak ndigal li nga xamante ni moom la. Saadu, dégg nga Saadu ibnu Abi Waqaas, benn saxaaba bu baax la. Bi yonent bi wootee mu dem gëm yonent bi. Waaw, dégg nga yonent bi di woote mu ñëw gëm. Yaay ji ne ko Saadu, waaw, mu ne ko dangaa dugg ci diine jooju Muhammad jooju? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Saadu, dootuma lekkati, dootuma naanati ba kere may dee. Léegi boo ma dee nag dëkk bi yëpp ku la foo génnati ci mbedd mi ñu ni kii moo rey, kii moo rey ndey, kii rey ndey, gaaf la xam nga ne. Waaw, mu ne ko doon laay def, dootuma lekk, dootuma naan, fii bàyyi woo Muhammad noonu laay def. Ah, Saadu ni ko yaay, mu ne ko lekkal te naan. Mu ne ah, mu ne ko billaahi boo amoon 100 bakkan, tey bakkan dee, suba bakkan dee, suba bakkan dee, ba 100 bakkan yépp jeex, duma bàyyi topp Muhammad. Julleeg woor moom ak ànd ak Muhammad duma ko bàyyi. Seetal nag lu la ci gënal. Ah, mu daal di ba xiifee ba xiif, daal di indiwaatu ñamam, indiwaatu ndoxam, commencé lekkat ak naan, te xam ni kii moom jël na engagement. Bu ko defee kon waajur lu mu la mën a digal baax na, lu mu lay digal jëfandikoo la, boo ko doo ko rëcc mukk. Loo ko mën ci teraanga teral ko, loo ko mën ci yëkkati ko yëkkati ko, loo ko mën ci sagal ko sagal ko. Waaye nag ah, bu leen àgg nag ci li Yàlla bëgg nag loolu. Kon tabaski ngi noonu, ñu tënkal ci benn hadis rek xutba bi. Yonent bi def ni igtanim xamsan qabla xamsin. Yow doomu aadama jullit, góor-góorlu ci juróom yi, waajal ko, préparé ko balaa juróom a ñëw. Ndax juróom yii bu ñu fi taxawee te exploité woo ko, jëfandikoo woo ko, juróom a ngi ñëw, bu agsee dootoo ko tal. Moo ni jéemal juróom yi Yàlla jox la ko, nga jéem cee taxaw, jëfandikoo ko ba bu juróom yi ñëwee fekk yow waajal nga. Shababaka qabla harami, ak ndaw bi nga toll ci sa digg dënn, nga xam ne boo taxawoon ci penc mi gaa yi ñëw, ku ñëw nga jël daanu ci suuf. Wa doole jooju ne Yàlla, yonent bi nee na profitoo ci, profitoo ci balaa màggat a ñëw. Màggat boo xam ne buñ jóg dañu koy may loxo di ko jàpp, te foofee da nga ne ay suma delluwaatan di ndaw. Ñun ñi fii ñëpp kenn ku ci nekk sa xel a ngi ci mooy moo delluwaat dina demee ne dul nii. Waaw, Dina demee na ni mu ne nag ndaw gi la Yàlla jox, nga xamante ni doole ji nga yor tubarkalla, boo forom ñëpp di la xoolaat, ñëpp bëgg la, adduna bëgg la, nit ñi bëgg la, nga rafet toll sa digg der, ne da nga ciy profité tabax ci àdduna loo xamante ni di ci boo magee mën caa suturloo, tabax ci jaamu Yàlla ci sa ndaw gi loo xam ni boo doonee mag xam ni yow la nga war a def lépp def nga ko. Mu dégg nga mu la waaja waxe ni shababi yafirru wa shaybi yakurru wa ma intamurul manuunu bi baali, ne sama ndaw gaa ngay tëppati ko di daw. Démb booy bi lañ ma doon wax, xale bi, ba yàgg ñu naa ma grand bi, ba yàgg ñu naa ma paa bi, ba yàgg ñu naa ma màggat bi. Léegi ne ndaw ga moom tëppati ko na, ayu naa ko ayu ayu, mu lànk daw. Wa shaybi yakurru, ne bi jaaw moom daa daw ba àkk ma, àkk ma ni ma dootuma dellu. Ma ne ko lan? Mu ni ma dootuma dellu. Kee woo naa ko woo, mu ne ma pare naa ci kii. Mu ni kon nag yonent bi ne nag gaawal ndaw gi nga yor man ci jéem cee profité. Boo ci mënee jàngi métier, di ab xale, fexee la jàngi métier. Boo amee métier mën a tedd, teral say waajur, teral sa baay. Ndax kat terrasse boo gis ci Ndakaaru gee wala étage bi lu mu kawe kawe, sa morom rek ko fa def. Bul ni gaa yi de, déedéet, takkal ndigg li rek di gëm sa bopp, gëm sa bopp. Alal amul xeebul genn kër, alal amul sant, alal amul kër gu muy bañ ak gu mu bëgg. Moom ku nangoo liggéey rek te Yàlla dogalal la ko nga mën koo am. Kon nag takkal sa ndigg, bu dee jàng nga jéem a góorgóorlu jàng. Lii nga gis réew mi ñuy yor ñun, soo gisee suñu kii jamono ji xaw a ci dëkk yi xaw a arrière tuuti, mooy dañu sàggane woon xam-xam bu bari, rawatina bu tubaab bi. Dañ koo sàggane woon, ittewoo wuñu ko woon, ba tax na lu ñuy séddale am seetaan rek la ñu cay doon, lu ñu jëm sa bopp. Te fa gaa yi ubbee di séddalee kudd ya, comme loxo bu fa àggul moom, xam nga kenn du la jox, kenn du la jox. Loolu moo ñu def suñu tund bi presque maître buy jàngale sax ak buy jàngale amu fi. Waaw, ay baykat, ay sàmmkat, ay nappkat, ay yooyu rek presque ñoo fi ne, te ñooñu seen loxo guddul. Kon yonent bi nee na sax ndaw jéem ci profité wut ci loo xamante ne boo doonee mag dina la mën a. Yonent bi ne sixataka qabla saqmi, sa wér, ay jamonoy wér. Wala fi ne boo demoon hôpital Dakar Dantec, dégg nga, wala Principal wala Abass Ndao, nga dem fa, di nga di saal, am na saal yi boo fa demee da ngay bëgg, am nañu sax dañuy yokku jooy, ndax nit ñi nañu mel, ñii seen loxo yi dagg na, ñii ñu nga xar seen biir yi, ñii ñu aj seen tànk yi. Ah, yow nga nekk fi dara dalu la, di naan sa ataaya, naan sa café Touba, di def lu la ne. Waaye jéem ci profité balaa feebar a ñëw. Am na ko fi mu ne ab ruy rek, fii may waxee yow ab ruy lañ ko mën la mën a naan. Am na ko góor ni fii may waxee yow meew rek la mën a naan. Kon nag yonent bi ni boo wéree, Yàlla defal la ak wér, te jam àll baa ngi nii, geer yaa ngi nii, waaye demal ci geer yi liggéey. Boo doon fay mat sax ngay fay gor andi ko jaay ko, man ci am dara. Profitool ci wér gi. Léegi yaa nga tëdd ci lal, léegi nga tëdd ci lal, cëpp cëpp ji lu mu bari bari, léeg-léeg léeg-léeg nga ni laj laj ba defee ni da ngay dee tey. Kon nga xam ni kooku mënul dara, xamul dara. Koo xamante yooyu yëpp da nga koy dégager sa bopp. Waaye léeg-léeg nga xam dañ la koy jox sax, dañ lay jox lépp, dañ la koy dimbalee. Kooku am moom mënul. Yonent bi ne mu ndaw bi jéem ci profité wér gi, jéem ci profité balaa feebar bi. Xinaaka qabla faqrika. Waay waay bi ngay am dara, profité ci. Yor nga 20,000, jéem cee jënd saa ñaari saako ciment wala juróomi saako ciment, miire wenn laaj. Waaw, toujours ñun ñi ñëpp ku ci ne da nga naan ah moo na aman lii de, kër gi de moo na mën naa ko miire, jamono ñëwoon na mën naa koo miire, waaye xam nga boobu rek nga xewuloon. Yonent bi ne boo amee profité ci, jaamu ci Yàlla, sa mbokk yi koo ci mën a teral nga teral ko ci, loo ci mën a def ci lu baax nga def ko ci, ndax alal, xaalis, alal nee nañu am picc la mu yore laaf ak ay weex, day màtte di naaw, wala màttee mooy boo ci deful dara day dem rek, moom taxoo koo jóg, day jàll. Kon yonent bi ne booy am jéem ci profité rek la ci benn problème ba buñ ni mën a dëkk bi ni ah maanaam moom li mu amal moom kay daa kii rek. Xam nga koy fay weer, léeg-léeg gis ko ci daax koo xam ne mu ngi fay weer 600 000, weer wu dee di luye di luye ba jeexal te mën la am sax kër. Déggul njàngale bi sallallahu alayhi wasallam. Faraaxaka qabla suxlika. Yonent bi nee na bi ngay féex amoo defoo benn soxla su la dal, nga féex, léegi nga tëdd ci sa niir. Yonent bi ne profité ci féex gi, profité ci, taxawal ci dara. Léeg-léeg nga am soxla soo xam ne wër na ma ne nit léeg-léeg tey ji mën ngaa yenn ci dëkk bii di naan ataaya ci baar bii, waaye suba léegi mën nañ laa arrêté. Buñ la arrêté wër na ma ni di nga bëgg ni ay ndekete liberté am na, man de li ma tëdd ci jamono lépp. Yonent bi ne profité ci, Bi ci des mooy xayaataka xabla mawtik, dund gi ngay dund bala ngaa dee, jéem cee taxawal dara. Dund gi moom ak dee koy dàq te dina ko, te ñun ñëpp ko bëgg. Dëkk bii gis nga fi kilifa yi fi génn yoo xamante ni lépp ñoo la ko ëppale, ñoo la ëppale woon dara, ñoo la ëppale maqaam. Sëñ Laay ngi nii dem, looy jaay moo la ko ëppale. Kii nga xamante ni moo waral coow li di Baye Malick, mu nga tëdd fële di xaar, di xaar bis. Sëñ Laay tekki na ko tëdd di xaar. Sëñ Samba ñoom, sëñ Mourou Wilane ñoom, gaa yëpp dem nañu. Sëñ Gora ñoom, gaa yëpp dem nañu, toog di ñu xaar. Ñun ñii léegi par benn par benn oto bi day ñëw di jël. Nee na nag bi ngay dund nag, jéem cee profité, jéem cee profité balaa dee di ñëw. Ndax moom mu ngi daw di ñëw, kenn xamul kañ, kenn nu tanewu la ci, xamoo nu muy dikke, ban waxtu lay dikke. Am nañu tey jii te rob la ñuy yendoo. Kon ci gàttal loolu mooy xutba bi, gudd na lool ak tàngoor wi. Ñu ngi ñaan Yàlla ci taxawaay bi ma taxaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu wàcceel ndoxum jàmm, ndox moo xamante ni ci la ñuy dimbalee, ndax moo ne wa fis samaa'i rizqukum, Yàlla ne li ma leen di wërsëgale ci asamaan laa koy jaarale, ci laa koy jaarale. Comme nag wax na ko ni ci asamaan lay jaarale wërsëg bi, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ñu Yàlla wàcceel ndox moo xamante ni mu am barke la, ndox mu bare bare, jur gi delluwaat nañu melal, nit ñi delluwaat nañu melal, dëkk bi naat, àll bi naat, suuf si naat, mën na ko lool. Yàlla bu ñu jàppe li ñuy def, suñu taxawaay bu ñu ko jàppe, jàppe ñu rek say jaam la ñuy taxaw, yuy doyadi, yu manqué, yuy def ay rëcc rëcc, di def ay tuub. Ñoo ngi lay tàllal loxo rek di la jéggalu, di sant sëñ Idrissa tamit, ñaanal ko yéen tamit Yàlla yàggal taxawaayam, yan bii ko Yàlla yéen, Yàlla jàppale ko. Waaw, Yàlla jàppale ko. Waaw, Yàlla lay jàppale, Yàlla ci boppam moo la teg ci kanamu njaboot gi. Ah, liñ la ci tege nag mooy ay at yu bari, yaa ñu mag, ay at la de, waaye du xam-xam fii falewu fi, yar gën fee yaru taxu fee fale, ëpp fi xam-xam taxu fee fale, lenn rek moo fi fale mooy mag. Ah, mag nag li tax ñuy tànn ko mooy dañoo defee ni dëkk bi ñëpp, comme maga fi ni lépp fekk na ko fi, ñëpp moo ci mag, moo ci war a gën a rafetam xel. Dañoo defee ne mag bu ñu la nee yaay xalifa bi, li ñu defee ne mooy lu lëj nga mën koo lijjanti, ku ci am aw naqar nga mën a dem taxaw ci wetam, jàppale ko, taxawu ko, téye ko ba loola mu fàtte ko. Loolu kat mooy ak xalifa, waaye du leneen de, du leneen. Ku ko jàppe leneen lu dul loolu du xalifa. Dëkk bi yaa ci mag, yaa ci gën a war a rafetam xel, yaa ci war a gën a am sago, yaa ci war a gën a yaru, yaa ci war a gën a teey, yaa ci war a mën a gën a dimbali nit ñi. Ñii ñëpp ci sa gannaaw, li ñu yaakaar mooy bëgg ko mooy ñaanal na la kër gu ne nga yeew fa am xar, yeewal leen xar. Waaw, ku ne nga ne ko jàppal ci lii maay xalifa bi, jàppal ci lii maay xalifa bi, jàppal ci lii maay xalifa bi. Comme Yàlla def na loolu, loolu amul nag, man-man bi amu fi, te yéene jàngi fi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal fan wi, Yàlla yàggal taxawaay yi. Loolu rek moo la Maam Malick bàyyee ci suñu kanam, nga nekk ko ci sa kanam. Yàlla mi sagal, Yàlla na ci Yàlla defal sagal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk waa dëkk bi yépp ñoo ngi leen di sant, ñëpp a baax, dëkk bi ñëpp a di ay sang, ñëpp a di Yàlla. Koo ci gis rek lu baax ak lu sagal Médina moom la bëgg. Koo ci gis fu mu mën a nekk, fu ñu tuddee Médina Njool ngay romb rek, da ngay taxaw déglu ba xam lu ñuy cay wax ci Médina Njool. Ku ci génn xamal ni am sëñ Ablaye Wilane nga moom nga représenté. Foo mën a ne ci kaw suuf, dëkk boo dee Ndakaaru, xamal ni sëñ Laay nga représenté. Boo demee feneen ci dëkk yëpp, nga xam ne Maam Malick Wilane nga représenté. Ndax ba saa boo demee ci dëkk, ñu ne julli jot na, ñu ne fu mu jógee, ñu ne kii sëñ kër sëñ Laay Malick Wilane la jóge, yaay jiite. Loolu nag ab cër la bu Maam Malick fàggu na ko démb. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, karimun yuhibbul karama, jawadun yuhibbul juuda. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.